Waaw, Libidor Général Malika. Léegi nag combat bi ñuy waajal, Caaka Faye comme que Fils de Battling daa gaañu, jox nañ ko victoire mu génn. Léegi après Fils de Battling, ay man dama juum de, Général Malika nu ñuy demee après. Toubacouta bëri naa Général Malika, bëri Libidor, Caaka Faye moo ko dese. Waaw, saa waay Serigne Ndiaye 2, Ndiol Géant ko dese, Ndiol Géant, Serigne Ndiaye 2 ko dese. Kon foofu la ñuy xool kuy génn, Ndiol Géant, ñoom ñaar ñu xool. Malick moom lii moom xam naa ne ba pare yaa koy lijjanti, da ñu comprendre gu ma daal. Waaw, ñoom ñaar seen kat Kindangal la Ndiol Géant daan ak Mamadou Ndiaye. Serigne Ndiaye 2 daan bu Kindangal, génne Mamadi nekkee daan carrière bu Bawal. Bi mooy quatrième combat, bi mooy troisième. Après bu paree fii day bëre carrière Ndiol Géant. Waaw, Serigne Ndiaye 2 ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Ndiol Géant. Waaw, Serigne Ndiaye 2 mu ngi si trois victoire am, Ndiol Géant bi mooy troisième combat am. Waaw, jël na tànk ba, yenu na ko, Ndiol Géant rasu na, génn na. Ndiol Géant jàpp na si ngemb la, am lu sa xotteeku. Moussa signalé, daw jëli ko, ñëwaat. Waaw, ak lamb Sénégal mu ngay neex ndeysaan, ndax poule bu nekk da ngeen di bëre seen biir ba mu jeex. Moussa Ndiaffate bi mooy quatrième combat am, Ndiol Géant bi mooy, waaw, Moussa jël na ko, am na ngemb la. Waaw, mu ngi koy yenu ba sa kaw, Ndiol Géant bañ na, yenu na ko, Ndiol Géant bañ. Waaw, am Ndiol la. Waaw, Ndiol Géant, Moussa Ndiaffate. Saa waay biiñ na ko, biijaan mu bañ, mu ngi koy yenuwaat. Waaw, yenu na ko, Géant bañ na. Waa Bargny yuuxu nañ ndeysaan. Ndiol Géant, waaw, fo banti bañ na. Combat ba ngay saf diggante Ndiol Géant. Waaw, Ndiol Géant jàpp na ko, jël na ko. Waaw, taxali ko nañ, combat ba neex na, public ba yuuxu nañ. Dana ko daanu na. Oh, Ndiol Géant daanu na. Oh, ndeysaan. Oh, bu fi jooy nag de, dese nga benn combat, jugal.